Ok, kon de soxna si, yaa ngi fii ci ndeyu murit yi, soxna Aysatu Gaawaan, ak sëñ bi li mu wax ci moom lépp. Daa mel ni nag barke Dembo Njaay lañ jóge ci soxna Jaara, ñu def lii ci bërëbam boobu. Mel ni sëñ bi moo bëggaat ñu tase fii. Waaw, ci ndeyu murit yi, ndeyu jànkatu xasida yi, te yow nga doon kenn ci ñiy dimbali soxna ci liggéey boobu, ci jànkatu xasida yi. Ñun seere nañ ñi dañuy dimbali ci liggéey bi nga xamante ni mooy liggéeyu soxna Aysatu Gaawaan bi ci ëxlu xasida. Sëriñ Alioune Diop bu taxoon fii mun naa seere loolu ak ëxlu xasida yëpp. Waaw, kon nag soxna si, yaa ngi fii ci ñetti doomi Sëriñ Tuubaa, soxna Faati Ja Mbàkke taaw borom Tuubaa, soxna Aysatu Gaawaan ndeyu murit yi, ak soxna benn gaabu. Xam naa buñ fi jógee nañ yegg fee ci soxna Aminta Gànnaar moom it. Waaw, muy ñeenti doomi Sëriñ Tuubaa yu nekk ci benn bërëb. Soxna Faati Kan yi taawu Maam Mor Jaara fi la nekk. Juróom benn waa Barsàq ñu Sëriñ Tuubaa yoroon ñu ngi fi. Ñaari imaamu Touba, jumaay Touba ñu ngi fi. Doomu soxna Astu Gaawaan mi ngi fi. Soxna Ami ak ñeneen ak ñeneen. Kon bërëb bi yaakaar naa ni moom ku fi ñëw di nga am yëg-yëg.
Ah, alhamdulilah.
Kon nag waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jëmm ji di wax ak yéen mooy soxna Koddu Maam Jaara moom Serigne Saliou, dongob dongo yi, soppeeku axlu xasida, mooy siyaare mbooleem jitaay bii nga xam ne ñoo toogal fii ci waar wi di toolub Serigne Soxna Astu Gaawaan moom Ahmadul Xaadim. Noo ngi siyaare mbooleem jàngkati xasida yi ñu fi fekk, di siyaare mag ñi nga xam ne ñoo jiite barab bi, waaye ñuy jiite ci siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, sëñ Amdi Mbenda Fall mi toogal maam Cheikh Fall, dañ leen fi Yàlla yàggal te doon leen wér. Cheikh Babacar, nuy am mbégte lool ci fekk la ci barab bi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne ñoo fi tëdd dañ leen di dund, ndax dañuy dund Sëñ Tuubaa seen waajur wa. Mais xamuñu soxna Faat Ja, waaye jëfam ji soxna Astu Gaawaan mi nga xaw a jamonoonteel miinuñu ko, waaye jëfam ak soxna Mbeen mi nga xam ni ñoom ñëpp leeri Sëriñ Tuubaa lañu, ñu daje ci barab bu tedd bii, mag ñi dajaloo fi di liggéey liggéey bu sell bii, di ko dundale Sëriñ Tuubaa, ndax la mu leen di jur jur da leen a fonkoon, ndax la mat a def ci moom ñoom lépp da koo def ci ñoom, te Yàlla dimbali ko ca ba defal ko ca ndam. Te Ahmadul Xadim daa man kanamam man ginnaawam. Kon dañu leen di ñaanal ci barke Seexul Xadim, sëñ Mbay mi yor barab bi ak yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom liggéey bi, ñu ngi leen di ñaanal gudd fan bu ànd ak wér, te Yàlla defal nu ci ndam ak ngërëm. Di ci siyaare bu baax nag sëriñ Alioune Diop Xadimatul Xidma ak waa Xidma gépp, ndax soxna Astu Gaawaan Mbàkke moo ko yaral boppam, la ne ca moom moo ko ca def.
Mu xamal ci
ba tey jii sëñam sa Mbàkke jiitu ci xaside yi, ñu toftal ko ca, kon loola mbir la.
Waaw, mbir la.
Liggéeyub soxna Astu Gaawaan mbiya. Kon barab bii de waxuma ñi nga xam ne ñoo fi ne di ko dundal, waaye ñi ciy def seenu ñaq, yal na leen Yàlla taxaw saahiran wa baatinan.
Amiin, amiin.
Yal na leen Yàlla fay ci barkeb Ahmadul Xadim.
Amiin, amiin.
Ku fi yëkkati ak xasida, rawatina sunu waajoo ji nga xam ne moom la nu bokk, muy sindiidi, ak mboolem xasida bu ñu fi yëkkati, yal na ko Yàlla barkeel te sotti ko ko.
waaw, Amiin.
Di wax ni Cheikh Babacar nag liggéey bii, képp ku dib jullit war ngaa xam barab bii, xam ñi fi tëdd, xam li nga xamante ni moom lañ leen di liggéeyal ci barab bii. Kenn ku ci nekk jaayante tàbbal ci saw ñaq. Ku mënta waaxu ba yegg si fii itam nga fexe ba tàbbal ci saw ñaq, ndax bunt boo nekk boo féete rek Sëñ Tuubaa mi seen waajur daj na àdduna kapp, fu asamaan àgg rek Sëñ Tuubaa àgg na fa. Kon foo taxaw di nga gis ku bokk ci liggéeyub soxna Astu Gaawaan, wala soxna Faat Ja jàmbaar lislaam bi, wala soxna Mbeen mii nga xamante ni ñoom ñëpp ay leeram lañu, te ñu bokk barab bii. Kon lii moom képp koo xam ne yaa ngi dégg liggéey bi ak fu mën di ne, gëstul ba xam barabu soxna Astu Gaawaan mbaa nga xam ku ca tax nga yëkkati saw ñaq dugal. Boo ko mëneet nga waaxu ba ñëw barkeelu ci liggéeyam bi, dox ci pàkkam bu barkeel bi, naan ci kafeem gu sell bi, dajeeg murit yi nga xamante ni ñoo ko fi nekkal di ko dundal. Kon yal na leen fi Yàlla yàggal, dolli leen ak
Amiin, amiin, amiin.
Xanaa di wax ni de dama siyaasi woon sëñ Moustapha Saliou, doon yeesalaat sama kóllëre ci barab yi. Te li ma dese ci addiya daan na ci biir portable. Ku yor Orange Money rek ma dugal ko ci incha Allah.
Dinaa la jox numéro Habib Mbaye.
Waaw.
Dinaa joxe numéro Habib Mbaye, ndax fii luñ ñu jox mu jëm ci liggéey bi ci moom lay jëm, ndax moo nekk ci bërëb bi, moo fi nekkal ñooñu fi wax Waaw.
ni murit yi yëpp. Di ñaan Yàlla.
Waaw.
Sama borom maanaam xéewal gi, Yàlla nangul nu jëf ji, yal na leen Yàlla nangul jëf ji te tàbbal nu ci biir.
Ndax lii ku fekkee tàmbali bi.
Waaw.
Ba mu yëgsi fii mu yëgsi.
Waaw.
Di nga xam ne moom.
Macha Allah, macha Allah, waaye nag suñu xol gën naa sedd.
Seetaan naa image yi.
Waaw.
Jooy tuur ay xéewal.
Ndeysaan.
Ndax yéene ju ma ci am. Xanaa yëgsi gi tey jii la ko Yàlla dogal.
Macha Allah.
Waaye am na coulage boo xamante ni. Damaa làmb fas wi. Ndox ma koy war a yóbbu. Jàppandi wut. Ñu natt ne la ca nekk mënumaa indi fii delloo ma. Waaye bëggatuma ca dëkk ba dara. Ndax yëg-yëg bu ma am ci liggéey bi ak taxawaay bi.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom Yàlla rek laa koy seede.
Waaw, moo taxit moo la indi fii, loolu la indi fii.
Wallaahi, wallaahi.
Loolu la indi fii.
Di la jaajëfal nag, Cheikh Babacar.
Waaw.
Ndax yow da ngaa bëgg lu baax.